Rasul boo gis dafay nekk nabi, te nabi mooy koo xam ne Yàlla da koo informé, te Yàlla balaa mu laa yónni faw mu informé la. Moo tax faw rasul nekk nabi. Te Yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wa xaatama nabiyina, moo kaste képp ko Yàlla informé. Kon Yàlla amatul kenn ku muy informé balay yónni. Kon dañuy laaj kon Mbàkke Sakho mi wax ni rasul tëjuwul, nabi moo tëju, léegi nan la rasul amee ak nu Yàlla yónnee keneen, incha Allah. Beneen bi mooy Yàlla dafa wax ni ci sourate Saffaat aaya 14 15: wa iza ra'aw ayatan yastasxiruun. Chaque bu yéeféer yi gisee benn miracle ci yoon bi, dañ koy saboté. Wa qaalu in haza illa sihrun mubin, lii yonent bi indi njabar la, du miracle. Léegi ñu laaj, bu dee Yàlla Alxuraan kese la jox yonent Yàlla Muhammad sallama, ana miracle yooyu yonent bi doon wan yéeféer yi bañ naan leen njabar la ci Alxuraan, incha Allah? Ñaari question lañu.
Assane, yaa naan laajte lan moo tegu ci taabal ji. Defe naa ne jox nañ la ko. Kon bismillah, mun nga ñëw ci li tegu ci taabal ji, Assane.
Waaw Oustaz Aba, dégg naa sa question. Léegi si njëlbeen bi Moustapha dafa ne wa maa yantiqu anil hawa, génn ma sujet de, damay wax rek ñëw foofu. Dafa ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuha. Ñun wax boobu ñun suñu say am problème. Wa maa yantiqu anil hawa, waxewul bànneexu boppam, bànneexu bakkanam, li muy wax waxiwu la. Aaya boobu dafa leer, maanaam waxiwu la yonent bi doon wax, waxiwu bi te Yàlla dafa tourné ne waxiwu bi mooy téere bi. Léegi ñun maanaam léegi loolu maanaam lan ngeen si bëgg a saxal foofu noonu ni maanaam yonent bi dafa am yeneen wax? Parce que
Loolu boo ko defee da ngay génn sujet, boo ko waxee yaa ngi génn sujet bi, te Oustaz Ba dafa am ay question.
Loolu question bi de, question bi ñoo question bi la laaj.
Bi Moustapha nekkul kiiw question bi, man géré wu ma ko. Oustaz Aba moo teg ay question laaj, man damaa wax rek ay boobu teg noonu, jotewul dara ak lii nii.
Waaw, baax na.
Ñëwal ci laaj.
xam naa kon Maa yantiqu anil hawa bi ñëpp mënoo see ñëw parce que boo si ñëwee da ngay daanu. Bismillah.
Waaw, d'accord, bismillah. Waaw, d'accord. Oustaz Ba, man nangu naa daanu, man xaw ma dara, dama borom xam-xam. Oustaz Ba mooy borom xam-xam bi, am na ay laaj yu mu la fi tegal. Bismillah, ñëw ci.
Waaw, léegi Oustaz Aba, première laaj bi mooy lan si miracle yi? Léegi Yàlla bu tourné ne moom xanaa danoo doyul mun alxuraan bu mu wàcce si yonent bi, ndax loolu du miracle? Maanaam yéen li ngeen bëgg a saxal mooy ndax dafa xaroon weer bi wala dafa rayaani woon, mais loolu du miracle, loolu nit ñaa ko inventé. Bu fekkee comme xaru weer bi wala dafa demoon rañaani yooyu, comme yéen li ngeen bëgg a wootee ay miracle la yoo xam ne nekkul si alxuraan, rañaan ak xaru weer, loolu yéen ay nit a ko inventé, mais loolu musul am.
Sëñ bi, ñun waxuñu rek xel weer de, li ngay laaj ak li ngay tontu daa bokkul. Dañ la wax Yàlla moo saxal ci alxuraan ne yonent bi fu mu mës a indilee yéeféer yi miracle, yéeféer yi dañuy miracle bi njabar la, comme ni ko Moussa doon defee, Firawna doon waxee Moussa.
Non, si miracle nga wax, mais wàcce bi mu wàcce si
Yàlla wax ni wala xad araynaahu ayatina kullaha fa kazzaba wa aba xaala ajitana li tuxrijana bi ardina min ardina bi sirika ya Moussa.
kullaha
Kon Moussa fu masaan indi ay miracle rek dañu kii njabar lay def. Kon yonent man Yàlla nee na fu mu indilee yéeféer yi miracle rek, yéeféer yi dañ naan ko lii njabar la.
Waaw, léegi d'accord, léegi Moussa Moussa Waaw, baax na.
Miracle yooyu la ñu laaj ana mu ci alxuraanu karim fu mu la mës a indil yonent bi indi ay miracle.
Waaw, baax na. Moussa Moussa Histoire Moussa, Yàlla bu mu ko nettalee bu mu indi bi sànni foofu, miracle feeñ na parce que jaan génn na, mu ngi taxaw te jaan bi ñëpp ko gis.
ko bàyyi mu wax rek.
Xam nga kon loolu leer na, loolu miracle la. Bu mu taxawee xar géej bi, dóor bant bi, géej bi xar, loolu ñi ñaa ngi koy gis te alxuraan rapporté na ko. Léegi yow miracle yooyu ngay wax, ndax alxuraan da koo rapporté?
Waaw, yow en fait dafa naa ni xaaral ma ñëwaat ci question bi. Oustaz Aba dafa wax ne Waaw, xaaral ma ñëw, non, xaaral ma ñëw, non, xaaral, non, xaaral.
Ah léegi boo leen taxawal. Yéen boo leen nee miracle
Non, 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 Assane, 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 Assane.
léegi tam miracle yooyu indi leen ko.
Waaw Assane, defal ndànk rek, Assane, defal ndànk.
Waaw, baax na,
Yow da ngaa gëm ni alxuraan ji lépp ci la nekk, jarul ñu génn alxuraan.
Wa nazzalna alayka alkitaaba
Waaw, Assane, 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 léegi baa ma tëj sa micro, boo paree nga wax ma pare na. Baa ma tëj sa micro, ba baal ma sëñ Fallou lu ci yoonam.
Waaw, sëñ Fallou.
Soit nga tëj sa micro wala ma tëj sa bas, yaa seet bu la ci neex rek, mën naa la bàyyi nga wax. Soo paree ne Moussa pare naa, ma tëj sa micro, yaa seet.
Xaar ma wax après tëj sa micro. Léegi ñun Comme maanaam ñun li ngeen ñuy tuumaal ni ñun dañoo wax alxuraan dafa leer, ñun waxuñu alxuraan dafa leer de.
Baa ma tëj sa micro kon, bismillah.
Yàlla moo ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, wàcce nañ ci yow téere pour mu doon leeral pour bépp mbir. Ñun taxawuñu ne alxuraan dafa leer, Yàlla moo ko leeral. Wa iza tutla alayhim ayatuna bayinatin, bu ñuy tari si ñoom suñu aaya yu leer yi. Yàlla ba tey mooy wax alxuraan dafa leer, alxuraan lépp a ngi si, alxuraan bàyyiwul dara. Loolu Yàlla moo ko wax, ñun taxawuñu wax ko. Maanaam kon sooy wax bul taxaw ne ma man maa taxaw ne alxuraan dafa leer, waxuma ko de, Yàlla moo ko wax te dafa feeñ ci téere bi. Bisimilah, mun naa tëj sama micro.
Waa kay, jërëjëf. Gis nga ni ma tax li ngay wax ni man bëggoon amoon naa envie dagg la ni la li ngay wax ak li ñu la posé question bokkul, mais def ma ko par courtoisie. Moo tax man dama lay ñaan ngir Yàlla, su may wax nga déglu ma bañ maa dagg. Léegi lii nga wax ni, alhamdulilah, man waxuma ko, yaa ko wax, ñëpp di ko dégg. Da ngeen a gëm ni kon l'islam jii nii lépp lu ci nekk ci biir alxuraan la nekk. Moo tax Oustaz Aba dem ni coppet benn aaya tegal leen ko. Aaya bi nag ni moom Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam saa yu musaana won ay karaama, ay kéemtaan yéefar ya la. Léegi kéemtaan yooyu noonu mu leen daan won, gars yi dañ naan waaw, kii njabarkat la, kii nangam ak nangam. Léegi Oustaz Aba ni la kéemtaan yooyu noonu mu leen daan won, alxuraan moo ko wax. Mu ne yan la, yan kéemtaan la, fan la alxuraan waxee ni kéemtaan yi lii la ak lii ak lii. Léegi nag li am ba am mooy bu fekkente ne yow lii nga fi wax lépp ñëpp di ko dégg, li ñuy xaar ci yow moo ngeen boo demee ci aaya sàngam, saar sàngam, Yàlla wax na ne ah, maanaam kéemtaan yi nangam la ak nangam ak nangam. Ci loolu lañ lay xaare. Bu la neexee Oustaz Aba, bu la neexee mën ngaa ñëwaat wala ñu wax ko mu ubbi micro am tontu question bi.
Li nga waxee leer na, na tontu rek incha Allah.
Waaw, defe naa kon ñoo ngi lay xaar ci nga tontu question bi.
Waaw, xam nga yéen aaya bi, yéen da ngeen ñëw tekki aaya nu mu leen neexee. Léegi aaya bi boo ko mënoon taf fii pour ñëpp mun ko gis lu aaya bi wax début ba fin, ni xam ndax yéen miracle li ngeen fay naan miracle, ndax loolu miracle la. Boo mënee taf
Na ko Oustaz Aba jàng kay ñëpp, na ko Oustaz Aba jàng kay ñëpp dégg ko.
Non, déedéet, jàng kay mun na koo tekkee moom nu mu ko neexee moom. Léegi leen taf leen aaya bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, Alamin, maa la wax sànq sa micro, mais xam naa da ngaa jàppoon.
Waaw, dama nekkoon ci communication. Waaw, mais léegi da ngeen koy wax mu liir aaya bi, bu fekkee moom xam na ko, mu liiral ñu ko ci arab. Sëñ bi, yow xam nga aaya bi ñuy wax?
Sourate Safaat 14 15.
Voilà.
Waaw, léegi da nga koy génnee nga liir.
14 15 boobu.
Waaw, da nga koy génnee nga liir ko, nga liir ko ci arab. Non, bul tëj sa micro.
Al Amin, yaa may dégg?
Waaw, ma ne da nga koy indi nga liir ko ci arab.
Déedéet, mënu ma koo liir si arab de, moom mooy indi aayam na ko.
Ah, mënoo koo liir ci arab.
Yooyu yëpp
Moom kay liir naa ko ay yoon.
Non, waa léegi lan moo tax nga ne ñun dañ koy, waa xaaral rek, lan moo tax nga ne ñun dañ koy tekkee nu ñu mu ñu neexee te yow mënoo koo liir ci arab?
Loolu xeetu ndaw la Léegi preuve bi comme sànq da ngeen ne wamaa yantiqu anil hawaa, di jël wax boobu di ko yóbbu feneen, te loolu lu mu wax leer na.
Sëñ bi, laaj la loolu de.
Feneen fan, feneen fan?
Waaw, xam naa ne loolu hors sujet la.
Feneen fan lañ koy yóbbu?
Loolu di nga ñëw ci aaya bi de, laaj la loolu de, aaya bi di nga ci ñëw. Yàllaa ko wax ci sourate Saafaat. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sag bu wanee yéeféer yi benn miracle, dañ koy saboote ni lii njabar la.
waxal ci aaya
Yàlla saxalul miracle.
Koy yonent bi daan na wan yéeféer yi ay miracle.
Yàlla li mu saxal du miracle, mooy buy tari.
Wa iza ra'aw ayatan yastasqiruuna wa qaalu in haza illa sihrun mubin.
Boobu
Comme ni ko Firawna defe woon ak Moussa, bi ko Moussa wanee njabar ya, dafa ne Moussa: "Ajitana li tuxrijana min ardina bi sihrika ya Moussa." Ngi sa njabar yi. Loolu la gaa yi doon wax yow tal ma bu leen wanee miracle yi, ñu ne ko lii ay njabar la. Léegi miracle yooyu la leen laaj, anamu ci alxuraanu karim?
Non, xam nga yéen.
Mais Yàlla leen daan leen ay miracle.
Waaw, baax na, baax na. Léegi mun naa tontu wala? Xam nga yéen pour taf aaya yomb na si yéen. Te lu gaaw sax Léegi aaya boobu boo leen ko mënul taf kay, mooy li muy wax ak li ngeen di wax da dul benn.
maa koy def.
Da ngeen koo nangu taf, taf leen ko ñëpp gis. Ni xam ndax aaya boobu ay miracle lay wax wala téere bi si boppam lay wax. Loolu kay boo leen ko mënul taf, mooy ça veut dire que yéen da ngeen koo tekki seen tekki bopp.
Moustapha, tafal leen ko ci arab, mu liir ko, mu firi ko ngir Yàlla, bu fekkee mën ngeen ko. Kenn du la ko tafal ci français wala beneen làkk nag.
Ko si français comme
Kenn du la ko tafal ci français wala ci beneen làkk nag.
40 personnes yi fi ne yëpp
Moussa ngir Yàlla taf ko, même boo ko tawee si français naan.
Ma ne dimbali leen ma, bu leen ko indi ci français, andi leen ko ci arab, moom mu liir ko, firi ko.
Ma toog ko Waaw, Alamin laay déglu de.
Alamin, yaa ngi may dégg?
Andi leen ko ci arab mu, déedéet, déedéet, déglu rek. Yow da nga ne déglul, yow déglul, yow da nga ne ñun niñ ko firee baaxul. Déglul waaye yow déglul yow tam.
Da ko taf si arab, taf ko si français, ñëpp xool.
Yow da ngaa wax ni ñun Mais doo déglu.
Du la may nga wax. Du la may nga wax.
Doo déglu.
Loolu waxi daw la, affaire daw la rek.
Ma ne di yow mënoo lire arab? Ah, mënoo lire arab?
Taf leen aaya bi rek di nga xam ne li ngeen di wax ay miracle.
Ma ne ndax mënoo lire arab? Ndax mën nga lire arab laa wax.
Mun naa lire arab, mais nekkuma fi di lire arab.
Mën nga lire. Waaw kay, léegi lire ko ci arab, ñun ñëpp ci arab bi lañ ko lire, ndax ci loolu la wàccee.
Liiruma ko ci arab.
Xaaral rek, maa ngi ñëw, xaaral, maa ngi
Wàccul ci français, ci arab la wàcc.
Liiruma ko si arab.
Di nga ko lire de, ndax ci loolu la wàcc nag. Di nga ko lire, di nga ko firi.
Mu daa sama dagg bi baaxut de. Ma nit kaw kaw dëgg laa, ma nit kenn demul ma des. Garaawut baaba Baa ñu defal ko rek Alamine, sinon duñu avancé. Benn ngi nii, acca, yow la ñuy xaar.
Ni nga ko taxee baaxul de.
Léegi lan nga ci bëgg? Xaaral, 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 dafa gën a yomb.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.
Wa barakaatu. Doomu gën.
Waaw, maa ngi jégalu nag balaa ngeen di pare taf, parce que su ma nekkee ci kaw du ma dégg bu baax quoi. Il faut ma teg taf téléphone bi sama nopp yi. Dama bëggoon wax benn affaire bu ndaw rek, ngeen may ma.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Ok, Oustaz Saba, maa ngi leen nuyu de passage. Moustapha, gars yéen ñëpp maa ngi leen nuyu.
Baax a baax.
Ultimate laa bëggoon tontu benn suñu commentaire depuis sànq ñu ngi ci suuf di waxtaan. Damaa bëgg tuuma loo xam te ne waxuma ko, loolu laa bëggoon leeral juste rek ma wàccaat incha Allah. Maag Ultimate dañ doon waxtaan, ñu wax ci waxu Yàlla, ma ni ko yow gëmoo Yàlla, man du ma wax ak yow. Mu ne ma moom gëm na Yàlla, kon man yéefar laa. Ma ni ko ku gëm Yàlla gëmoo yonente bi yéefar nga, te fu leer laa ko teg. Loolu laa ko wax, mu ngi fii di wax di ma wax loolu ma waxul ci suuf. Moo tax ma ni ko xaaral ma yéeg leeral ko ñëpp dégg ko. Dama ne ku gëm Yàlla gëmoo yonente bi yéefar nga. Li mu wax dafa leer nañ.
Loolu daa ja yow Ultimate ngay toog Ultimate comme sosolu.
Voilà. Non, man xam naa ko bu baax, mais dama bañ xam nga rek mu yóbbu ma fu ma demul. Man xam naa ko, je le connais très bien. Mag bu amul fulla amul fay la, moo tax du yëg ci benn live, du yëg ci benn live, kenn du ko jël ci live mbokk.
Da ngay bañ Da ngay bañ mu yóbbu la kër yaama di tax comme gars yi ni ñu koy waxee.
Voilà nag, moo tax ma ni xaaral ma yéeg, parce que du respect sax ma yéeg fii, ñoom Oustaz Aba nekk fi, ñoom Oustaz may wax dëgg Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax di tuubaat. Kontaan nañ nag ci liggéey bi.
Ultimate jaru sonn, jaru sonn.
Ñun ñoo nekk armée de terre, ñun ñu ngi ci suuf.
Jërëjëf Ultimate, jaru sonn, Ultimate moom.
Incha Allah, xayaakumullah.
Waaw.
Waaw Assane, yow dañuy déglu Assane. Assane.
Oui, bismillah. Léegi Aaya bi yéen loo leen si bëgg?
Aaya baa ngi nii sa kanam. Ton Oustaz tontu ko.
Yow ñu affiché la koy.
Yow yaa ñu affiché ko, affiché nañ ko, mi ngi nii taxaw sax nga bëgg a waxaat aaya bi.
Waaw Léegi fii aay, léegi aaya bi fii lan la wax léegi?
Ah.
Yaa ngi
Ah, yéen ay miracle ngeen wax, man aaya bi gisuma si ay miracle.
Assane, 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 fii ay mag ñoo fi nekk. Waaw, déglu ma Assane, fii ay magum jëmm ñoo fi nekk. Yaa ngi tiim aaya bi, nga ne aaya bi bu ko tekkee baaxul.
Cheikh bi xaaral Cheikh bi xaar Xaaral, ñun dañoo nekk ci diine goo xam ne ci
Yaa ngi tiim aaya bi.
Waa léegi baax na.
arab la wàcc.
Léegi kii May ma tontu.
Non, déglu. Non, xaaral, xaaral.
Non, xaaral.
Non, jarul tontu.
Aw ma temps, damay wàcc.
Loolu amul solo.
Damay wàcc, aw ma temps. Léegi
Non, déet, doo wàcc kay, doo wàcc te waxu ci aaya ustaas bi de, déedéet, déedéet.
Waaw, baax na. Léegi kon de aaya bi yéen li ngeen siy bëgg a saxal.
Ndax gis naa sa mbokk yi ñëw ci suuf moo tax nga bëgg a wàcc.
Waaw, léegi baax na, man jaruma wàcc de. Man xam naa ne yéen mënoo leen wax lu ma jaaxal si àdduna, parce que yéen si Léegi
Non, yow kay, yow moom yow yaa wax mënul wax ñuy jaaxal, parce que yow da ngaa topp diine goo xam ne da ngaa liir sa diine ci li nga xam ne dañ ko traduire. Ñu ne la léegi comme da nga ne ñun suñu firi baaxul, ñu tegal la arab bi, yow nga firi ko, loolu kay yomb na.
Waaw, baax na, baax na. Sama diine baaxul, man xam naa ne si islam laa nekk.
Déedéet, man waxuma sa diine baaxul de, man waxuma yoon lépp.
Yow si diine Buxaari nga nekk.
Dama ne Ustaas bi mu waxee da nga ne ñun ñooy firee nu mu ñu neexee. Léegi yow pour nga firi ko, waa ne déglu, dañuy indil arab bi ba mu wàccee, yow nga firi ko.
Waa léegi baax na. Waa léegi man awma temps. Dafa am ñu nekk waay Awma temps, ñu fi nekk daal.
Waaw, amoo temps, kon loo fi def?
Fekk ko fi moom lu mu gëm.
Bàyyi leen seen li ngeen def, tuubal.
Léegi moom dafa ne da nga ne yonent bi, da nga ne yonent bi dana wàcce si moom ay miracle. Miracle yooyu nan la ko
Yow kay Yàlla ko wax, ñu waxuñu ko de. Ay alxuraan.
Waaw, baax na. Donte aay boobu ngay saxal sax tudd fa benn miracle. Léegi wàcce bu Yàlla wàcce bu mu wàcce téere bi si yonent bi, ndax loolu miracle la wala du miracle?
Bii de waxula ay téere bi.
Déedéet.
Ndax ñoom dañ ne njabar la.
Ban Indil benn miracle.
Da ngaa dégg ñu ne Ay alxuraan njabar la.
Léegi inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun, moom moo wàcce ab fàttali te moo koy sàmmal boppam te sàmm na ko ba fii.
Mooy la li ngay wax ça fait deux.
Léegi ndax loolu ndax miracle?
Yàlla nee na bu wàccee ay miracle am ci yonent bi, gars yi naan njabar la. Li gars yi naan njabar la mooy li nga xam ni gis nañ ko, mënuñu koo def, ñu jàpp ni kii dañoo njabar seeni bët, mais li wérul.
Waaw, baax na. Léegi alxuraan bi
Kon loolu bu wax njabar la mooy que dañoo gis loo xam ni seeni bët yéem na leen, ñu ne kon lii amul. Comme ni njabarkat ya sànnee woon yat ya, Yàlla ne fa saxaroo a'yuna naasi, ñu njabar bëtu nit ñi.
Waaw, baax na.
Kon njabar mooy loo xam ni nit ki day def mbir boo xam ni da lay yéem, nga ne kon lii du lu wér, lii ay mbiri njabar la.
Waaw, kon
Kon ñoom dañuy wax njabar la, waxuñu aay yi muy jàng. Li mu def la ñu gis ko, mënuñu ko, lu leer nañu la. Loolu yàlla koo ko xam kay sëñ bi neen mënoo koo tontu, mënoo koo tontu.
Man kay mun naa laa tontu.
Mënoo koo tontu.
Yàlla mais
Question te nangu woo ko.
Wax yàlla.
Oustaz, ngir yàlla même tudd Assane, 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 même français yow sax dara dóor daal la français. Oustaz, français su nee magie, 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 su utiliser magie rek, cela veut dire ay pratiques yoo xam ne da kaa def si kanamam la mu gis ko, nekkul lu ñu wax. Magie suñ ko expliqué, suñ ko waxee rek, ay pratiques yu ñu def la si kanamam mu gis ko, ay pratiques yoo xam ne def nañ ko si kanamam mu gis ko. Français loolu moo tax mu utiliser moo magie. Yow nga jàng loolu pare, nga xam loolu pare, nga ñëw fii ñu ne magie, nga ne noo ay aaya la. Yow yaa gën a xam ne nekkul ay aaya.
Oustaz Aba, indil, dinaa la indil ñaar. Léegi ma laaj la ndax loolu miracle la wala du miracle. Yàlla wàcc na si, wàcc na téere bi alxuraan. Léegi xare Badar.
Fii Yàlla aaya bii laa la wax.
Bu tontuwul.
Xare bi.
Waaw.
Baax na, xare bi.
Cheikh bi bu tontuwul seen laaj, bu leen ko tontu ko wax.
Fii yàlla wax fi téere ñoo ko tontu question bii.
Waaw, mais da nga may bàyyi ma wax la sama
Li yonent bi indi, gars yi ne lii ay miracle la. Boo demee ci français, magie la koy firee, ndax magie ay yi ñuy jàng la.
Français bi indiwul miracle, indiwul magie, ñaari moo yooyu nekku fa. Léegi man da nga may déglu ma wax la ñaari sama tontu.
Magie, magie mi ngi foofu, magie mi ngi foofu, magie mi ngi foofu, magie mi ngi foofu si aaya bi.
Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw. Léegi Oustaz, léegi sama ñaari tontu yi ñenn la.
Subhanallah.
Léegi benn.
Oustaz, bul ko tontu ci benn laaj.
Oustaz, bu tontu bu tontu benn question.
Ngir yàlla bul ko
Oustaz, bu tontu benn question.
Waaw, sama ñaari tontu.
Ok, sama question lay taxaw rek. Du ñaari question, mënoo koo tontu pare ngeen nga nangam.
Waaw, baax na. Léegi sa question.
C'est Moustapha da koo bàyyi nag, wax dëgg waa ji tontuwul, demul.
Waaw, xaama tontu la.
Bu tontuwul nga jox keneen Moustapha, loolu la rek.
Waaw, léegi dama lay
Waaw, non, bàyyi ko, bàyyi léegi, xaaral, léegi nga tontu wala ñu avancé, incha allah.
Ñaar lañ la proposé, mënoo tontu benn bi, jàllal ci benn.
Passant.
Yaa may dégg? Waaw, léegi ma bàyyi ma tontu.
Jàllal
Wàcce, bismillah.
Deuxième bi. Fekkee mënoo tontu.
Waaw, léegi ñaar. Waaw, léegi ñaar laay wax. Bu fekkee miracle, yàlla si xare bi, xare bi ngeen naan xare Badar, yàlla waxoon na wàcce na foofu ay malayka pour mu renforcer leen. Léegi malayka yooyu, est-ce que nit ñi dañ leen gisoon? Loolu miracle la, benn. Léegi ñaar.
Loolu yàlla moo ko wàccee de.
Waaw, baax na. Léegi ñaar, alxuraan bu yàlla wàcce bi nga xam ne wàcc na ko ci yonent bi mu ñu koy tari, loolu tamit miracle la wala du miracle? Sama ñaari tontu ñaar yooyu la. Léegi boo leen ko mënee daaji, kenn daaji ko.
Xam nga li ngay tëkkal, li ngay woot, li ngay laaj ak li ñu laaj daa bokkul. Yàlla dafa ni wa iza raaw, bu ñu gisee, gis raa gis kon ñii lu ñu gis la nekk li ñu jàng yi dégg de. Bu ñu gisee lee la wax wa iza raaw ayatan, raa gis la wax, gis, waxul bu ñu déggee aaya. Kon lii lu ñu la wan ñu gis la. Yastasxiru, dañuy saboté. Wa xaalu in haza illa sihrun mubin, li njabar la. Kon ñoom lu ñu leen wan ñu gis ko la, pas luñ jàng ñu dégg ko. Kon yàlla bu ñu gisee la wax, bu ñu gisee.
Kon alxuraan Kon alxuraan
Lu leer nañ la. Kon yonent bi daan leen wan ñu gis.
Alxuraan kenn
Non, xorom, xaaral, di nga jël sa kàddu.
Waaw, baax na.
Gis.
Non, xaaral, di nga jël sa kàddu, di nga jël sa kàddu, defal ndànk rek. Incha allah, Mohamed, mën nga bisa.
Xorom, may ma Ñaari, man xam naa ne ñaar yi ma saxal ci ñoom miracle la ñuy wër. Léegi yàlla bu wàccee ay malayka.
Non, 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 xorom, xorom, di nga jël sa kàddu bu soobee yàlla.
Xam nga li bëgg mooy xorom dafa bëgg a yéeg di perturbé kii di wax muy wax.
Xorom.
Loolu bëgg mu ko jaxase. Loolu bëgg.
Su la Mbacke Sakho joxul kàddu nga wax. Xorom, xorom, bu la joxul kàddu fii bul fi wax. Bu nekkee la Mbacke Sakho, bu la Mbacke Sakho joxul kàddu doo wax.
Bon, da nga war a bàyyi ba waa ji pare nga su koy yéegal. Loolu bëgg.
Da nga war a li nga respecté Mbacke Sakho noonu ngay respecté Oustaz Aba. Wallahi fii li nga respecté Mbacke Sakho noonu ngay respecté Oustaz Aba, tant que joxuñu la kàddu bul wax.
Waa léegi Oustaz Aba léegi man Waaw, baax na. Léegi Oustaz Aba, man ñaar laa fi indi te ñaar yooyu ndax yow munoo weddi ni loolu miracle la. Loolu faw nga gëm say bët
Léegi
Yow li
pour mën a
Non, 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 Paasan.
ngay wax ak li aaya bi wax daa bokkul.
Xam nga ñaar.
Li ngay wax ak li aaya bi wax bokkul. Aaya bi dafa ni yonent bi bu leen wanee
Malayka yooyu wàccoon si xare Malayka yooyu
Malaayka yi kenn gisu leen.
bu leen wanee miracle wan wan.
Malaayka yi kenn gisu leen.
Subhanallah.
Malaayka yi kenn gisu leen.
Yow li nga wax ça fait deux.
Waa léegi kon loolu miracle la wala du miracle?
Ñoom dañoo gis miracle, dañoo gis malaaka yi ñoom.
Paasan.
Subhanallah.
Maanaam di njabar.
Gisuñu malaayka yi, gisuñu malaayka yi.
Miracle la wala du Téere bi
Damay la ndax ñoom dañoo gis yonent bi li miracle la, li jabar la.